Ma ñëw si sama nijaay bi.
Naby Vision.
Ma ñëw si sama nijaay bi, mooy Pierre Atepa Goudiaby. Boo leen gisee Pierre Atepa Goudiaby tey, munuma live ci moom, ci jëfam yu muy dem di waxtaan ak Sonko pour Sonko léeg-léeg mu xaw a wàññi. Xam ngeen lu tax munuma ko? Ndax man duma fëkk jëf. Dañu toogoon fii ay at yi passé, président Ousmane Sonko nekk ci tolof tolof yi mag, ñi war a dem élection 2019, bu leen ko fàtte, candidat yëpp a dem groupé wu ci Idrissa Seck. Sénégal ñëpp, doomu xaraam yi yëpp d'accord ni lu normal la. Mennam Pierre Atepa Goudiaby ak Boubacar Camara ak Cheikh Tidiane Dièye ñoo ñëw ànd ak Pastef ak président Ousmane Sonko. Waaye bi loolu amee, lan lañ doon wax?
Naby Vision.
Nangu nañu ñeneen ñëpp dem, lu ëpp ci quoi moom la ñu ne coalition 33X bu Idrissa Seck ba. Waaw, mais mënuñoo muñ ak te Pierre Atepa Goudiaby bi ñëwoon 2019 di soutenir président Ousmane Sonko. Bi mu ñëwee di soutenir Ousmane Sonko, lan la ñu indi? Dañ ne joolaa la. Tat dayam, dañ ne joolaa la, mbokkam la àndal. Mais ñi yar ci ngor, ñu judd ci ngor, ñoom nangu, ñun nangu nañu coalition XXL bi 2019 ba doo dégg benn joolaa ne ñi soutenir Idrissa Seck ay xeet bii la, xeet bii la. Mais benn Pierre Goudiaby rek moo ñëw ànd ak Pastef, jàppale Pastef 2019, ñi taxé ko, ñu ne ko joolaa bi mu doon moo tax mu jàppale Ousmane Sonko. Nga gis jikko doomu saram ndeyam yi, jikko doomu xaraam yi, jikko naafeq yi génn. Ñun ñëpp a ci teg suñu bët. Pierre Atepa Goudiaby jàppale Pastef, Pierre Atepa Goudiaby jël, nan la tuddati encore, kiyam bi, jàppale leen ma tur bi, ana ngeen, gaaw leen, Adama, jàppale leen ma tur bi, Ibrahima Fall, QG am. Pierre Goudiaby jël QG am jox ko waa Pastef, jël camion bi am écran géant bi jox ko waa Pastef. Loolu fii la ñu fekk. Bi président Ousmane Sonko nekkee ci problème yi jafe-jafe jafe-jafe jafe yi, ñun ñëpp gis nañ ko fi. Bi mu nekkee ci seeni fen yu rëy yooyu, mensonge d'état bu gën a rëy du siècle, ñu tuumal président Ousmane Sonko, sosal ko ne moom moo violé Adji Sarr, ñu koy topp. Mennam Pierre Atepa Goudiaby ci ponkal yi ngay dégg yépp moo ñëw fës wane taxawaayam di jàppale président Ousmane Sonko. Wala fekku leen fi di dem palais di wax ak Macky Sall. Waaw gars yi, loolu lépp dañ koy tekki mbalit bi. Boo gisee mënuma live di wax lenn Pierre Atepa Goudiaby, parce que dafa cohérent comme Alioune Tine. Alioune Tine loolu liggéeyam la, mais Pierre Atepa dafa cohérent ci Ousmane Sonko, jàpp ni jarbaatam la, mën na am kàddu ci moom, mu ne ko lii bàyyi. Léeg-léeg sax day ñëw wax président Ousmane Sonko dara, Ousmane Sonko ne ko déet, nii ak nii laay def, wala damay gisanteeg samay nit. Du ñëw rek, Pierre du ñëw forcer Ousmane Sonko, musul ñëw forcer Ousmane Sonko, day ñëw indi xalaatam. Bu indee mu bàyyi Ousmane Sonko, jë Ousmane Sonko ne bàyyi ma ma xalaat, wala lii laay def, lii munuma ko, wala dinaa def lii, lii munuma ko. Ñun ñëpp teg nañ ko suñu bët. Wax leen dëgg rek te Yàlla rek a tax. Non, non, Adama, si Macky le traite Comme un escroc. Léegi dëgg bi feeñ na. Macky, xam nga, man mun naa jàppanteeg nit, xas ko, saaga ko. Bu fekkee man maa nekkul ci dëgg, nu ñuy gën di dem rek, Yàlla daf ñuy gën. Tey kan moo gën a soxla? Aw yow, un escroc, le gars que tu as traité un escroc, da nga dégg Pierre Atepa génn tontu Macky? Est-ce que dégg ngeen? Xam nga, Macky la ñu dégg mu koy traité un escroc, ñun ñëpp ko dégg. Mais est-ce que dégg ngeen fi ko ak Pierre Atepa Goudiaby tontu? Est-ce que dégg ngeen Pierre Atepa tontu Macky? Mais tey kan moo soxla? Ki nga doon traité escroc, tey moom nga bëgg mu sauver la. Un escroc ki nga traité publiquement ci àdduna bi yëpp ba ñu dégg nga ne c'est un escroc, kooku nga nekk ci jafe-jafe, mu ñëw pour sauver la, nga nangu. Kon Pierre moo gën ndey Macky Sall. Xaw ma ndax comprendre ngeen ma, xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Président Macky Sall moo traité Pierre Atepa Goudiaby un escroc devant tout le monde, devant tous les caméras, ñëpp yëg ko. Mais kenn déggul fi Pierre Atepa Goudiaby tontoo Macky Sall. Yàlla ji di dem, Àddina bi di dem, ñoom ñëpp di dund, ñun ñëpp di dund.
Naby Vision.
Yàlla jaarale dara ci biir cerveau Macky Sall ba Macky Sall juum erreur bu gën a catastrophe ci àddina, ba ay xaritam ñi mu gëmoon ñëpp a ngi koy lâché, ñu ngi koy lâché. Ki mu doon traité escroc, kooku ñëw pour sauver ko, mu nangu ko. Sénégal daa yére mun a juutal wax yi, mu ñëw nangu loolu. Kon Pierre moo gën ndey yaayu Pierre, moo gën ndey yaayu Macky Sall. Baayu Pierre moo gën baayu Macky Sall. Pierre moo gën juddu Macky Sall mi ko doon traité escroc. Yow, un escroc kay nga traité ko kay, mu ñëw pour sauver la, doo ko dàq. Da nga koy ne bu ko faale, da nga koy ne noonu, yow man gëwuma la, yow tu es un escroc, génnal palais bi. Tey Macky Sall moo nekk di topp ci taatu Pierre Atepa Goudiaby coûte que coûte pour mu def lépp pour mu dem gis président Ousmane Sonko. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Man su ma jàppee ni traité la publiquement que tu es un escroc, wala moo wax la wax ju ñaaw, ëllëg du ma am jafe-jafe, nga ñëw nga ne ma: "Ah, man de problème bi de bëgg naa ci dox", ma nangul la ko, parce que du ma la gëm. Damay jàpp ni toujours li ma waxoon publiquement moo nekk ci yow, tu es un escroc, kon yow jarul nga koy dox. Mais Macky nangu na Pierre di ciy dox. Pierre nelawatul guddi, Macky nga koy woo: "Foo tolloog booy bi? Dawal gaaw balaa àdduna bi yëpp di ma téegal." Merci Bas. Démb ci ngoon rek moo ci mujj, démb ci guddi rek, démb ci guddi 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 moo ci mujj.
Naby Vision.
Ndax bi président Nigéria bi ñëwee, Tinubu, bi mu ñëwee ba wax ko li mu wax, ne ko da ngay organiser élection yi aux dates issues le 25, da nga koy def. Macky Sall démb ci ngoon, Pierre fanaanul këram, Pierre a ngi jaabante camp pénal ah fële, comment dire, prison bële bi Sonko nekk, nan la tuddati, ak palais. Pierre a ngi dem prison ba ak palais. Palais bi bunt yi dañ ko ubbil Pierre Atepa xanjalang la ko l'escroc. Bu ñu demee ba nga téele ba ñu bugg a puub seeni tubéy rek di lox. Mermoz, Mermoz fële këram nga. Pierre Atepa démb ci guddi nelawul. L'escroc de Macky, ki Macky doon traité c'est un escroc. Macky bu timu ko ñëwee démb ba wax ak Macky Sall ne ko élection yi na nga fexe ba nga organiser ko, ba nga organiser ko le 25 février. Macky Sall daa woo Pierre: "Foo leen toll ak booy bi?" Pierre ne ko: "Booy bi foofu ñu génnee ko rek, foofu nga génnee ko."
Naby Vision.
Pierre ne ko: "Foofu nga génne ko."
Pierre, démb ci guddi laa leen di wax, démb ci guddi Pierre ba fajar eggagul këram. Oto bi day jaabante Mermoz ak Camp Pénal. Pierre guddi gi di daw ci Sonko, muy indi jox Macky, bu jëlee ci Macky daw ci Sonko. Moo tax ndey pour ñu gën ñu dina metti de. Xaaral ma yem fii ga, xaar leen, xaar leen ma yem fii gaay, xaar leen ma yem fii, damay bañ xaabaabal. Ay gor lañu, kenn duñu saaga. Ay gor lañu tigi, duñu topp taatu nit, duñu mar taatu nit. Du yaa doon saagaatee ba, du yaa doon gaxas Atepa, wax ko lu ne ci kanam àdd, ngay du ngay fuñi fuñi mel ngay fuñi fuñi. Atepa bi muy dekk, bi muy am milliard, bi muy am milliard boobu, papay Macky Sall mu ngi doon monter garde guddi këru le député Macky Gassama ca Fatick. Boobu Pierre Atepa était milliardaire. Yow ñi fal la ngay ne les cadres Casamance di xas tey tuuno ngi les affaires yi dañ ko jël, ñu ne nañu woo ay mbokkam, nañu daw ñu waxtaan ak moom. Te waxoon naa leen Sonko amul mbokk. Sonko Sénégal foo demee ba Fuuta ay mbokkam lañu, boo demee ba Waalo ay mbokkam lañu, boo demee ba Ndar ay mbokkam lañu, waaye boo ñëwee ba Bawol ay mbokkam lañu, boo ñëwee ba Kajoor ay mbokkam lañu, boo ñëwee ba Saalum ay mbokkam lañu, boo ñëwee au sud du Casamance ay mbokkam lañu. Sonko mooy fépp ci Sénégal, Sonko mooy fépp ci réew mi. Moo tax loolu laa indi woon. Moo tax ma ne Adama Sané escroc, escroc bi ñu doon wax Atepa, bu la neexee nga reex. Xam nga nit saaga na nit, mu yaakaar ni saaga bi dal na, ndekte saaga bi dafa retourné wu ci moom. Looloo dal Macky. Ki nga doon xas ne ko escroc, escroc la, kooku tey moom nga ubbil sa buntu kër Mermoz, indi otoom gaari dugg, nga wax ak moom ne ko dawal waxtaan ak Ousmane, waxal ma ko lii, waxal ma ko lii. Mu dem, Pierre dem dawalaat oto bi, wax ko Ousmane. Ousmane ne ko ah man lii munuma ko, lii duma ko def. Pierre taxaw di wax ak Ousmane, mu ne ko demal jottal, mu demal. Pierre nee naa la démb ba ci fajar, Pierre entre Mermoz ak prison ba, Pierre fa la doon jaabante oto bi, nelawul. Xanaa tey fajar bi suba si lay tëdd ba ngoon mu dee mu jóg, ndax mbir yi ñoom dañoo gëm ni guddi gi lañ koy def, te guddi gi li ci ëpp Ousmane Sonko day naafila. Am na loo xam ne ñu ngi koy bëgg a yàq ci naafile président Ousmane Sonko yu muy def ci guddi gi ngir seen négociation yi. Mais li mu leen wax lu leer la, du ma mën munu man du ma jël décision te gisantewuma ak samay nit, gisantewuma ak Pastef. Sama bureau exécutif bi la ñuy toog, lépp lu ñuy war a wax foofu lañ koy waxee, du man maay décider. Loolu moo leen indil problème la. Ñoom dañu yaakaar ni président Ousmane Sonko comme xalifa la, xalifa bu ñu koy wax rek moom ci la joxe kàddu woon. Jaajëf gaay. Karim Wade bu ñu koy kebbe jàpp ko rek, ñu ne ko Qatar, mu ne leen gaawu leen, Qatar jekk na ak man. Loolu laa indi woon gaay yi, di leen di tàggu nag, wax leen jaajëf ba fan yi. Ibrahima billaay, voilà, koo koy président Ousmane Sonko. Moo tax da ngeen ko war a wóolu, nekk ak moom, ngeen xam ni ab Yàlla jox na leen nit koo xam ne incha Allah, waxuma ku mat la, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, am nañu njiit te yaakaar bi rëy na. Waaw, nañ julli di ko ñaanal, di dem ci manifestation yi, di xeex ba ñu libéré leen fii ak fan. Alioune Tine wax na fii balaa semaine bii mën nañoo génn ñoom ñëpp. Namm nañu suñu frère yëpp yu ñuy jàpp ndeysaan.